Ñu ëlbët ko tuddee ko tonton May Sant, moom mooy papa yi ba Omar Bayo cheminot. Soxnaam mi ngi dëkk Yumeen gi.
On attend le live sur Facebook et YouTube.
Mu doon loo xam ne maanaam ñëpp fa daje. Ñoom Aline Fall, le père de Fafa, doomu sama yaay Ngone Maye. Ngone Maye, sama maam Ngone Maye na nga ko tuddee. Ndax maam Ngone Maye moom moo jur Seex Ngone Maye, Seex Ngone Maye jur Ngone Jogob, Ngone Jogob jur ma. Kooku bay bayaar manal ko du ngoy, moom mooy bàyyam. Doonoo jaxasoo ci ak mbokk. Ñu ngi koy jaale, di ko jaale, di jaale bu baax a baax waa kër tonton Ousmane yi. Ku ci mel ne ñoom Moustapha Fall ak ñoom ba Fatou Bintou Fall. Kooku du nga ko fàtte, ak Cheikh Fall. Waa kër tonton Ablaye Fall yi moom it fàttewu ma leen. Moustapha Fall ba tey, Mokhtar Fall fàttewu ma ko, fàttewu ma Ababacar Fall, waaye fàttewu ma Fatou Mbakke. Waaw, ak Mamoun, fàttewu ma leen yéen ñëpp. Sama yaay gan nag moom ku ne xam na ne mook sama yaay Xarjata ak sama yaay Ngóone benn nanu woon, ñoom ñoo daan nekk toujours. Di nuyu bu baax a baax a baax Seynabou Sy, di nuyu Fatou Kiné Diop, di nuyu Ndey Kumba Diop, fàttewu ma kenn. Yaay Oumy Fall mooy yaayu Ndey Jéey. Ndey Jéey sëñ Fallou moom sëñ Maju Njaay, ah moom moo koy denc. Di koo xam ne tamit Ndey Jéey kooku waa Mbalam Soññ la, mu nga dëkk dëkk bu naan Mbalam Soññ. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu maam Coro Jéey, fàttewuma kenn, di nuyu maam Buri, ñoom ñëpp fàttewuma leen. Ñooñu ay sëtu Boubacar Pende Yéeri nanu ca Pire. Dégg nga naan Soxna Xari Penda moom lañ tuddee école boobu nekk Daaru Salaam. Soxna Xari Penda moo ko yar, moo yar soxna maam Faati bu Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke, ñoo bokk menn maam. Boubacar Penda Yéeri moom mooy seen maam. Ak yaay Ummi Fall, yaay Ummi Fall mooy yaayu ñoom Ndey Jéey mii ma lay wax. Di nuyu waa kër ba tonton Alioune Fall, mooy kii sama jabari journaliste ji Assou Fall. Waaw, te nekk francophonie. Ñoom Jeemati Fall, journaliste yooyu. Ndey Fatou, yaa ngi fàttaliku Jeemati Fall bi mu ñëwee fii, mooy bi nu organisé fii, Jeemati Fall ñëw fii, journaliste bu mag boobu nekkoon na Le Soleil. Waaw, ak Ndey Fatou Fall, maa ngi koy nuyu, Ndey Fatou Fall, Alioune, fàttewu ma kenn. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di nuyu sama rakk yëpp. Ñoom ñëpp fàttewu ma ci kenn. Ñoom Fat Lay, Aminta Fall, fàttewu ma kenn. Maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yàlla may leen jàmm ci barke borom Touba. Ñi ma dese nag, ñoom sama yaay Xarjata, sama ñoom yaay gan, sama ñoom yaay Kuri, yàlla na leen Yàlla aar, yiir leen bu baax a baax a baax a baax. Lu nu dund doyul ci barke borom Touba Mbàkke. Nanu dund ba gudd fan lool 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 lool. Waaw, Moustapha Ndiaye CTS. Waaw, hydrocureur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadim Eget, Khadim Eget depuis Sacré-Cœur, Khadim Eget depuis Almadi. Maa ngi leen nuyu bu baax, leen gërëm, leen sant.
Tey émission bi 2 heures de temps rek lay durer parce que dañoo am programme juste après, dañuy dem Louga ci concert bu ñu Waaw, donc nañu dem directement ci thème.
Waaw, moom mooy direct bu Wally. Wally Ballago.
En attendant.
Yaa ngi Louga, stade ba Albouri Biram Pende Njéeme Njote, moom bëkk Koddu bigé, moom Fatoumata Ndimo Doroobe ba foofu nga nekk. Na nga xam ne tey la ko dale hôtel Kawsara fépp ba Louga ba HLM fi Maya mii dëkk day fees del. Il faut nga wane sa bopp nag ci biir Njàmbur. Njàmbur soo dee xool, sama maam Massa Touré foofu la këram nekkoon. Maam Massa Touré moom moo jur sama mpaañ Fatou Touré.
Papa, yërëm ma.
Moo ko jur. Nekkoon chef de province, nekkoon kër Momar Sarr. Soo demee gentam baa nga fa, mooy fa marché ba nekk tey. Da ngay dem Jokkul Fall, soo ne yulub Jokkul Fall, ñu ne la fii la bitig bi nekkoon.
Aïcha, on est désolé.
Fii la kër Fatou Joojo nekkoon, fii la gent bi nekkoon. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Sophie, bonsoir.
D'accord Sophia, on attaque.
Sophie, ñu nuyu ñoom Sophie ba pare. Sophie, noo def?
Maa ngi fi.
Ça va, tout se passe bien?
Ça va, maa ngi leen di nuyu, di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV.
Di souhaite joyeux anniversaire aussi.
Merci,
par prolongation, di la ñaanal jàmm. Elle a fêté son Sophie Gueye.
Joyeux anniversaire ak qui? Ah, Sophie Gueye.
Waaw, anniversaire kenn du ko yëgle, da nga ko war a xam bu fi xuloo.
Kan man xul.
Donc Sophie, je souhaite
Dama doon werante ak Fafa, ma ne ko Sophie Gueye la mag, mu ne ma dee ma ne Fafa.
Ki magul kenn, xale la ñu kon dem.
Waaw, ah, gone la.
Souhaiter un heureux ménage à un de nos membres, Labaya. Labaya Dia, madame Kane, di ko ñaanal Yàlla na seen barkeel, mu jël ci njaboot bu barkeel.
Pour le bonheur du monde.
Et merci beaucoup.
De rien, tonton Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Waaw Sophia, maa ngi lay nuyu, di la ziare.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di waaw, sant ak sikkar rek, muñ ak moytu.
Di nuyu Sophie, di nuyu tamit mboolem ñi fi nekk ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi suivre l'émission Gis-Gis. Mën nañoo fàtte ku takk der yi tamit, parce que il faut que tamit ñu nuyu leen, ndax mën ñu leen a bàyyi nuyu.
Dëgg la.
Rawatina le contingent 98, ndax ñëpp gis nañu liggéey bi ñuy def ci biir Sénégal.
Merci.
Te ñu ñu war a jàppale lañu, te ñu ñu war a jox bët lañu. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak sama waa rajo di témoin ak sama mbokk yi nag Gettaar, duñu leen fàtte, ak Tivaouane ak Taaleen Bël.
Aïcha, en parlant des hommes de tenue, dañuy nuyu suñu ay papa waa 16e promo police. Ils étaient en AG hier foofu ca Magic Land. Ñoom ñëpp, suñu papa yi ak suñu yaay yi, suñu frères yi, suñu sœurs yi fa nekkoon démb yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. On est très content. Yàlla na Yàlla sàmm leen, ngeen dund ba fekkee ñu bañ a séddale dara seen ginnaaw, incha Allah. Prosper Dieye Massamba, noo def? Nam naa de sama waaj sañse nag, sañ seeti, sañ seeti, voilà.
Joolaa nga way dégg wolof.
Sañ seeti.
Jërëjëf.
Ah papa, da nga cee gis sa bopp.
Ah.
Sañ seeti rek nga naan jërëjëf.
Ah, man waxuma la di jaata.
Yow da ngaa redoubler père Prosper na.
Tey play pa la.
Alhamdulilah, madame Diallo.
Ñëwoon na fi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Kontaan nañu jéem a Samba. Ma yaa noo def looy ree, mais du dëgg.
Non, ma ne man play boy play pa laa gis.
Waaw, ma ni redoublant redoublé, redoublant redoublé.
Ah. Damaa indi yére yi. Ndekete manche machette la.
Ah, papa,
Déet, ginnaaw daa bëgg, daf maa bëgg a weer. Manche machette la ma indi ko, fàtte bouton yeeg ca kër ga.
Garaaw.
Bu mi ngi nii, yére yaa ngi nii, soo bëggee ma daw sol ko, mais manche machette la, bouton yaa nga ma fàtte kër ga. Bi ma ñëwee damaa dóor sama loxo sama gém kan. Da ngeen maa bëgg maa weer rek. Waaw, bëgg maa weer rek.
Ba nga ñëwee da ngaa yuux.
Yére yaa ngi de, walaay damaa jooy.
Tey da nga yuux wala nga jooy ba nga ñëwee?
Damaa daanu. La ilaha illallah.
Redoublé waale.
Bi ma xoolee gisuma bouton machette yi, dama ne cat jàpp na.
Ci fàtte bouton machette nga dëkk, yaa ngi fàttaliku loolu.
Moom mi joxoon na ma ay bouton machette yu rafet doore.
Yaa ngi noonu rek Fall, nañ la bàyyi nii rek, àdduna amul solo.
Mais man de tiituma yooyu man.
Bàyyi redoublé bi nag.
Man tiituma de. Est-ce que
Di nuyu téléspectateur Sen TV yëpp, donc di wax bonsoir à tout le monde.
Bonsoir à toi, madame Sey. Ay te kontaan nañu bu baax a baax, papa.
Waaw.
Le redoublant, fu ñu jëm?
Merci, merci. Je n'ai jamais doublé de classe. Demandez à Mohamed Boun Abdallah Dionne. Je n'ai jamais doublé de classe. Waaw, ah. Waaw.
Loo ko doublé woon yàq ko.
Merci, merci. Damay delloo buum ci boy boy. Buum mooy dellu ci boy boy. Ngeen déglu ko nag attentivement, ndax bii weesu coow amoon na. Amoon na coow, am tiraillement, ñi ne jàppal fii, ñi ne nii la, ñi ne nii, am ñu ci gis seen bopp. Su leen neexee. Mais man fi ma nekkoon rek ba léegi gisuma lu ma mën a wat jëlee ma foofa, ndax duma la nettali lu ma gisul. Ndax damaa bëgg soo waxee may la maa gis. Mi ngi nii. Relation heurtée moom nañu wax, relation heurtée, relation heurtée entre femmes, maanaam ci biir jigéen ñi. Moom daal nee noonu mbiicoo bi ak mbaacoo bi ak coow li ak ay wi, ba sax meurtre su amee wala crime su amee, ñaare soo ko dee xool nee noonu loxob jigéen ci la. Nee na sax ñaar ñu bokk ndey ak baay, ku nekk yor sa soxna ci biir kër gi, ñëpp dajaloo, jàmm am. Nee nañu su aw ay amee seen diggante ñoom ñaar ñu góor ña, muy mag ak rakk, muy kum man doon, bu jigéen ña génn, tëj leen jigéen ña ci biir kër. Su ñuy génn rek ab reyante di am. Jigéen a mel noonu. Su ay amee sa kër, say doom di xeexoo wala dara, ku nekk làq soxna, bu kenn génnee soxna yi, tëj leen soxna yi ci kër yi. Su ngeen leen génnee, su ñuy taxaw rek bakkan mën naa tëdd. Jigéen ay wu mu fekkee day xambu, waaye du wàcc. Jigéen du apaiser tension, ndax kenn ku nekk da ngay daal di gonflé wu, gis sa bopp. Jigéen la Yàlla moo ñaanee loolu. Di leen ko moytu baax yéen njaboot gi. Su aw ay amee, ku nekk yor soxna, jigéen ña su ngeen leen làqee tëj leen, kenn bañ a fekkee, su keroogee ay wa mën naa sedd. Waaye jant bu jigéen ñi taxawee, donte konte waxuñu sax, seen présence rek mën na exciter góor ña, ñu xeex te xeex bu rëy. Ñu ne nag ndax jalousie lay doon ñaare, wala boog lan lay doon, wala méchanceté ak coxor, wala lan lay doon. Yow ngay jigéen, yaa gën a xam ne bi ngay dugg ci waa ji, du ma ne bi waa ji dugg ci yow, bi ngay dugg ci waa ji am na famille, am na ndey, am na baay, am na mag, am na rakk, am na ay njëkk jigéen, am na lu nekk. Yow nga ëlbët ko sa bopp dugg ci moom, Mënoo wéyaale loolu nga ëlbatiku bëgg faa créer tension aw ay ba jël doomi jàmbur daal di koy met, daal di koy yóbbu, génnee ko kër ga, tàggale ko ak ndeyam, tàggale ko ak baayam, tàggale ko ak ay jigéenam, dem aaki moo ko. Su fekkente ne da ngaa dem kay ba bëgg a wéet, bëgg a beru, defal comme tubaab yi nga xam ne amuñu famille. Ñoom suñu jógee bay dem seen jubbu bopp na ñuy demaale. Suñuy dugg ci góor doon seet koo xam ne ndeyam nekk fi, baayam nekk fi, kenn nekk fi, su ko defee nu dugg ci moom daw wéet ak moom. Lu la neex nga def ko, waaye suñ ca duggee duñ ca yem. Ñi ngi xaatim, ñi ngi liggéey, ñi ngi jël sëriñ, ñi ngi tukki fu nekk, ñi ngi dem fu nekk. Su waaj ne wëriñ dëdd nu sol seenu dàll, balaa waajee ñëw ñu daw daal di ñëw ci kër gi daal di toog, fekk lëmbe nañu dëkk bi ba toj ko, toog xaar. Toujours problème sur problème, toujours aw ay si aw ay. Soxna si sax dina gis loo xam ne su ko waxee mën na noo dem ba bàyyi la nga xam ne moom la ndaw sa def, ëlbatiku daal di génnee mbonuk soxna si, te fekk li soxna si wax dëgg la. Góor gi moom day ñuux ab geenam toog ci, ndax day bañ këram tas ñu ne mi ngi bawoo ci moom. Gune yu góor yi ak njëkk jigéen yi ñooy xam nu mu demee, ndax background na nuy demee, ndax ñoo moom ay maase di risqué ak di bañ, ndax am na yoo xam ne bëggunu seen jabari càmmiñ di ko dund wala seen jabari mag ñu teg si seen bët jaxaran ay wi di am ci kër gi, te fekk ne la koy xam bi ñaare ca ñoom lay jóge, ca ñoom lay jóge. Soo ko dee seet ci relation yooyu na nekk. Di nuyu nag waa gendarmerie zone franche, lal basang toog teg sa ànd cuuraay taal. Ah, loolu nañu wax sëñ Fallou Dia bu brigade gendarmerie bu Thiaroye, loola ca Darfour la woon. Maa ngi koy nuyu bu baax, le gendarme Ndaw Kounda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf papa.
Di nuyu Fallou Dia bu baax a baax a baax a baax, fàttewuma kenn.
Introduction bi leer na nañ. Jërëjëf.
Le capitaine Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ay papa, tey amuñu temps, dimbali ñu ngir Yàlla.
Le capitaine Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bu gendarmerie de l'environnement, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu waa Foutou, le gendarme Diakhaté, yéen ñëpp fàttewuma ci kenn.
Pourtant balaa ñuy commencé waxtaan naa ak moom de, nee naa ko tey émission bi day gàtt, mu bañ a nuyoo nuyoo yu bëri yi, mais mi ngi noonu rek.
Acca, on attaque.
So on parle des relations père enfant femme, jalousie ou méchanceté.
Yow ubbi rek, yow kii, yow ay vues nga wax, ay vues nga wax, ubbi rek kay. Est-ce que téléphone bi baax na?
Waaw, bul tax ma mere la de Fatou, bëgguma la mere tey, je suis de très bonne humeur.
Baax na, waaw, jeex na. Waaw, doo wax muumi mu jox ma sama émission.
Waaw, dinaa ko wax.
Muumi ne ko tourné naa ba nu dagg BA ba pare, muumi dagg nanu BA ak lépp, jox ma sama émission, jox ma sama émission, pare naa, tourné naa ba nu dagg BA ba pare, jox ma émission bi ma continuer ko, ma tourné.
Waaw, léegi mu ñëw. Léegi mu commencé incha allah. So ayca.
Waaw, jeex na.
Dañ fi jógee dañu def émission passée. Jóge fi, je pense benn fait divers am fi Sénégal yëpp di ci teg seen bët. Muy firndeel rek li ma doon wax cheikh bi bee passé, ne au-delà de raison yi am yëpp pour que doomu aadama di iñaanee mbaa di soxoree moroomu doomu aadamam, rawatina jigéen, amul raison yu ñuy tegal yenn nit yi. Ndax day mel ni ba ñuy gane ci àdduna dañoo ñëwaaleeg soxor. Soxor bu yàgg ci nit mooy tax yaakaar naa nit war a mën a jël liir bu ndaw, xale bu ndaw bu xamagul dara ci àdduna, dem tëmbal ko ci teen pour ay problème mu àdduna.
Jigéen a ko def,
Jigéen a ko def, ay jigéen ñoo ko manigancé, ay c'est-à-dire du benn.
ay jigéen a ko def. Déglu leen ko bu baax, déglu leen ko bu baax, déglu leen ko.
Et c'est des relations sax yu jege trop.
Waaw.
Boo xoolee lien yi ñu doon def, naan maamu xale beeg nangam ak nangam, c'est-à-dire et ça fait peur. Moo tax lu ñu wax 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 ci ay relations yu rafet, parce que man sama introduction bay passé dama ñëwoon ci valeur, c'est-à-dire ñaar nit yu am valeur bu ñu àndee dañuy sàmm ànd boobu. Amul dara luy ñëw di dox ci seen diggante ba lu mbon dox seen biir. Ñuy dem ba dem ba dem, ma ne nag il faut que ñu nangu ko société bi ñu nekk am na ay nit ñoo xam ne dañu soxor. Te aujourd'hui da ngay retrouver ay jigéen yoo xamante ni da nga dul comprendre, parce que dañuy wax ne booy ñaan da ngay ñaan Yàlla mu rocc ci yow siditu iñaan ak beneen sidit bi mooy soxor. Iñaan mooy tax lu doomu aadama am doog ko yéene. Ngay ànd ak nit di ko def loo xamante ni du ci xam dara te du ko sax prévoir, parce que yaakaar naa yaay ji nga xam ne jël nañu doomam tëmbal ko ci teen ba mu génn àdduna, kooku ku ko yeewoon ci ay nelaw di ko wax ne diw ak diw ak diw dinañ la comploter pour def la loolu, du ko gëm. Donc généralement ay relation yu basé wu sur du faux mooy may xool Safia di ko reetaan, di kaf ak moom, di réew ak moom, fekk ne au fond de moi aw ma benn yéene bu sell ci moom ak rafet.
Cet enfant n'a rien fait.
Moo tax te xale bi deful dara.
L'enfant n'a rien fait. Waaw.
Kooku amul benn raison du sëy.
Du sa doom bu takk keneen, du leneen moo tax ñu def loolu, dañoo bon tout simplement. Donc il faut ñu nangu ko ne bon tout simplement am na ci société bi. Mooy ne da nga bon sa bonu bopp, di def loo xamante ni biir na la ni buñ la ko defoon du la neex. Damay ñëwaat ci mbubb. Su may ànd ak yow Sophie, war naa lépp lu may lay def ma koy xalaat su ma nekkoon ci sa place. Mais ay interrogation la yoo xam ne jigéen ñi duñ ko posante suñu biir. Lii mii bu ma ko lii may def Sophie Gueye nii wala lii ma nar a def, naa ko def mbubb natt ko ci sama bopp ba pare. Est-ce que tey buñ ma ko defoon man dina ma ko neex? Cette interrogation ne vient jamais. Parce que boo xasee ba iñaanee nit wala nga soxoree ko, yow lenn rek ngay gis ci sa àddina, mooy que soit mu dellu ginnaaw mbaa nga yéene ko ba yéene ko safaan, parce que gis nañ fi ñu fi jël bakkan. Damay taxaw rek ci mot méchanceté. Xam nga jigéen lu bëri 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 ñun suñu ànd, li nga xam ne mooy lal wàllum soxor. Mës naa di waxtaan ak nit, ma ne ko lenn rek moo ma jaaxal, damay gis ay nit yu ànd ba puusante au sommet, maanaam ñu jàppalante man ak Safia, di jàppalante man ak Safia, ba soit Sophie Gueye wala Safia toll ci benn stade, au lieu que Safia continue à faire la même chose, peut-être soit pour retrouver ko wala vice versa, contraire bi lay def. Maa ko pousse ba mu egg ci kaw, dama koy wàccewaat ba mu ñëw ci suuf. Maanaam réalisation bokk na tey ci loo xam ne, et pourtant effet contraire bi moo waroon am ci diggante ay jigéen, mooy nga gis kenn réussir, mu war a doon sa mbégte ak sa réussite, mais dafay doon li nga xam ne dafay indi soxor si yow ba nga yàq ko. Beneen point bi ma gën a, ba ma dugaatee ci biir famille, li ma gën a jaaxal mooy sooy indi ay jalousie, ay méchanceté, papa, duñ ko teg ci dara lu dul ci àdduna.
Billaahi.
C'est-à-dire tey doo ko teg ci dara, da ngay dégg nit def na dara nit, buñ ne la lan la ñu jote, buñ la ko waxee yow da nga naan fan la doomu aadama war a mën a toll ba pour lii. Tey par exemple ma jël jigéen bu soodee moroomu jigéenam ndax góor.
Lu ko jar?
Amul lu ko jar ci àdduna. Ma jël jigéen bi jël doom tëmbal ko ci teen, amul lu ko jar ci àdduna.
Ci teen, ci teen.
Ma gis ñu ne lan moo tax kii, ñu ne dafa réussir wala dañ doon ànd moom mu réussir, réussir nga dem yóbbu ko ci sëriñ wala whatever, exemple boobu nga joxe papa yàq ko. Amul dara luy justifier la jalousie et la méchanceté. Quand les relations se heurtent, dañ ko war a teg ci dëgg. Xam nga mooy lan? Safia gis na Sophie Gueye di def naka su dul noonu, mu woo ko fu nit nekkul, ñoom ñaar ñu waxtaan. Relation bi mën na heurté wu, ñagas na, mais ñagas na ci dëgg. Maanaam Sophie dafa, Safia dafa bëgg Sophie dëpp, wala Safia dafa bëggal Sophie lu baax. Mais li ma mënul d'accord mooy des relations yuy heurté wu parce que yow da nga jël doomu aadama teg ko fu metti ak fu bon. La jalousie et la méchanceté dafa commencé di gangréner suñu société. Dem ba tey lu doomu aadama réussir réussir réussir, xelam du dal. Nit da nga yeewu ci biir famille, ci kër, nga nekk ak say sœur, sa xel du dal.
Ci ñu wàññi musique de fond bi, s'il vous plaît, ñu wàcc ko tuuti rek MD.
Quand est-ce que quand est-ce que kon papa la nit di rassuré wu ci relation?
Dem ba bokk ak nit wenn ween, Wenn ween ngeen bokk ko ndey ak baay, nga won ko jikko joo xam ne dootu la ñeme.
Bokk ak nit di ko moytu. Bokk ak nit di ko moytu, di ko moytu. Dalay moytu. Ngay ànd ak nit ay ati at mu lay moytu. Après ñu bëgg ma faire comprendre que waaw da ngay jaar jaar ak nit. Dama ne bu may ànd ak Safia ñu am jaar jaar, ñu dem ba mënatuñu ànd, dama lay bàyyi. Du ma la yéene lu bon, du ma la def lu bon, dama lay bàyyi tout simplement. Et c'est des papa
Mais mbokk kenn mënu koo bàyyi.
Ah, bañ a bàyyi mbokk bu la yéenewul jàmm, doomu
Doomu ndey.
ankeñ ankeñ papa papa bàyyi dafa am, bàyyi dafa am, bàyyi am.
baay ak doomu ndey ak ci yam, bu la yéenewul jàmm da nga koy bàyyi. Ñu yegg.
Bàyyi bi nga ko mënul bàyyi mooy ki nga xam ne da ngeen dëkk ala kulli al di ngeen yeew, mais yéene ko jàmm. Mën nga ko bañ a tuddati mbaa sax lu mu mënti doon, mais yéene ko jàmm. On est dans une société très malade ci wàllu yéenante safaan. Cette jalousie là entre femmes jur na ba jur encore une fois ay jigéen yoo xam ne ñi ngi sëy ci kër, yàlla rek mooy def. Mais ngay dégg dafa am live Facebook bu ma doon def, te dama ko gëm bi ma gisee fait divers belle-mère bu complot ak nit ba tëmbal sëtam ci teen. Moom belle-mère maanaam yaayu jëkkëram moo ko def loo xamante ni dafay saa yu jàppee ëmb donc donte ndogal la ak yooyu Prospère bu ñu ci ñëwee du ko gëm, day sotteeku, mu teg ko fu leer parce que da doon témoigner, da doon témoigner, ñëpp di dégg.
Ah mais Sophie, doomu ndey dafa fort de.
Papa, relation deret yépp fort, mais papa, relation dañ koy préserver. Bu ma bokkee ak yow, yéene la jàmm, danga ma ko war a delloo.
Waaw.
Dëgg la.
Du man kese maa la ko war a yéene. Lu deret fort fort fort, ànd dañ koy sàmm, que ça soit entre jigéen wala mbokk wala deret, ànd dañ koy sàmm. Du loo xam ne benn sens kese la, day mel ni mbëggeel rek. Su ma la bëggee yow kese te bëggoo ma, mbëggeel boobu am na sens? Amul sens. Deret loo ko fonk fonk da nga koy sàmm. Ay sœur waruñu yéenante safaan di defante lu bon. Ay nit yuy ànd suñu demee ba mënatuñu ànd, dañuy tàqalikoo, waruñu defante lu bon. Et li gën a grave mooy di ànd ak nit yéene woo ko jàmm ba pare di ko nëbb. Aujourd'hui bëri na ci société bi, yéene wu ma la jàmm, damay ànd ak yow di la ko nëbb.
Nga yaakaar ne ab ruuxale amu fa diggante ñaari doomu ndey yoo xam ne ñu ngi fantasironte di dem, yaakaaru ne ci biir mbokk ga am na ñoo xam ne ñu ngay ruux ca suuf. Di wax ci kaw, di wax ci suuf.
Dëgg nga nooy bopp, dëgg ana dëgg. Su may ànd ak yow ànd bu dëgg, kenn mën na ñëw ba suñu dugg dox suñu biir.
Am na ñoo xam ne.
Ana communication, ana waxtaan? Réeroo nañ, du ñu toog waxtaan. Bu ñu toogee waxtaan, dinañ xam ne tey Safia moo nekk ci suñu biir. Amul excuse def nit lu bon, papa. Yéene nit lu bon ak def nit lu bon, y a pas d'excuse, amul lu ko nit di utal lay. Donc man li may def rappel, Sophie, ci sama introduction mooy à des relations saines. Nañu assainir suñuy relation. Ki nga dem ba mënatoo ànd ak moom, nga bàyyi ko te Yàlla rek a tax. Mais bu ko def loo xamante ni tey bu ñu jëloon mbubb bi ñawal la ko, solal la ko, ala kulli doo ko sol.
Parfaitement. Dieye.
Merci beaucoup.